Asalaamaaleykum yéen waa Ndiayène Parba, man Demba Aram Ndiaye maa ñëwaat ci yóbbalu ngoon si di wax ne daal àddina loo yéene sa bopp yéene ko keneen. Li tax may wax loolu mooy dafa am benn waay bu toog ak soxnaam, ñu woo ko na ko meeram dafa feebar. Mu woo jabaram ba mu ñëw, mu ne ko dama bëgg ñu utali meer bi lu mu lekk parce que dañ ma téléphoné na dafa feebar, dama bëgg ñu seeti ko. Soxna si ne ko ah, bu dee loolu de mën nañ ko jëndal ñaari mburu ak benn butéelu meew yóbbul ko. Mu ne ko ah, loolu tuutiwut. Mu ne ko déedéet, baax na, comme que meer bi daa feebar rek, loolu daal jarul ñu ci sonn, nañ ko wutal ñaari mburu rek ak benn butéelu meew. Mu ne ko teg maa bind liste bu gën a rëy boobu. Mu ne ko déedéet, loolu baax na. Ah, jëkkër ji ne ko nañ dem, ñu ànd ñoom ñaar dem ba ca marché ba. Mu ne ko teg maa wax rek ñu jënd lu gën a bari. Soxna si ne ko déedéet, lii baax na. Mu jox ko mu jënd ñaari mburu ak benn butéelu meew. Ah, mu ne ko nag kon nañ dem seeti meer bi. Biñ demee ci yoon wi mu ne ko ah, ñu ngi nii di dem de, waaye nag du waññeeku waat de. Mu ne ko déedéet, waññeeku kay duñ ko def, nan dem. Ñuy dem di dem di dem ba yàgg, waa ji tourné tourné waat. Ah, soxna si gis ne kii kat jëmul kër yaayam, waaye moom kër yaay soxna si la jëm. Soxna si nag waaw, defal naa ko, yow foo jëm? Mu ne ko xanaa kër meer bi. Mu ne ko déet, yow suñ kër nga jëm di. Mu ne ko ah, sa meer du sama meer, sa yaay sama yaay la di, foofa laa jëm. Mu ne ko ah, mu ne ko waaw. Mu ne ko kon nag nan wàññeekuwaat jëndalaat ko lu gën a baax lii. Mu ne ko ah, yow ba ma lay wax na la nan seeti meer bi, nañ ko jëndal, nga ne ma lii baax na, ba demaat ba ca marché ba ma ne nan yokk, nga ne ma lii baax na. Àllee kay nan dem rek, parce que ba ngay dégg turu maire bi moom dafa yaakaaroon na rek maire bi yaayu borom kër gi la, waaye ndeke maire bi moom yaayam la ci boppam, parce que borom këram dafa jàppee yaayam ak yaayu jabaram ni yaayam te préciser ko ko. Ah, ndaw si nag jaaxle, ubbi ay bëtam di jooy. Mu ne ko bul jooy, yow kay la nga yéene sa yaay donc waroon na yéene sama yaay man mii. Ba tax na ñun waa Ndiayène Parba lii dama ko bëggoon indi rek ci yóbbal bu gàtt rek, waaye daal di wax ne daal ñun ñëpp rek, ñun waa Ndiayène Parba, lépp lu ñu yéene suñu bopp nan ko yéene keneen. Keneen nit moo xam it nu muy gisee yóbbal bi, waaye man daal lu rek laa ci bëggoon indi ci yóbbal ci tey. Di leen jox daje suba, di ñaanal waa Ndiayène Parba yëpp afiya. Jërë ngeen jëf.